Yeah, what's up, gars yi? Bégewaat cat ba cat, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di reconnaître, di leen ne bung muy gaaw. Yeah, comme ni mu demee woon saa su ne, ci lay demaat ci suñu émission, waaw, Dekkalaat Rap. Dekkalaat Rap nag, boo ko déggee, ça veut dire que gars yi nee nañu hip hop dafa naax saay, hip hop léegi affaire de gangs la, affaire de doo sax naw. Gars yi am gars yi taxaw, am na yenn MCs yi nee nañu non, hip hop mu ngi woon fa mu newoon, ndox du bàyyi yoonam. Loolu taxoon tey ñu déplacé wu ànd ak benn niggas, benn bro, benn jeune talent, koo xamante ni mu ngi nii ceene, ñu déplacé wu ñëw, bëggoon xam moom mooy kan, ak moom fu mu jugee, ak moom bi mu débuté rap depuis kañ la. Yeah, mun nañ ne nag tungu ne du teew ñuy nataal quoi, dañuy dem ba ci moom rek, xam nga, bàyyi ko mu nuyoo, mu présenté wu, bu ko defee gars yi gën a comprendre. Kon nag mooy bro, bon, mi salminiima, mi juuriima ma. Mun naa nag tey nag ci pël gi la ñuy gën a dem, parce que moom moo fi teewal pël yi. Moom bépp hip hop tey jii nii da koy def, mais tey ci pël la bëgg ñu dem, kon foofu la ñuy dem ak moom. Kon nag min calminanmo, min juuroma rek, min ngoppuma calmina yimɓe ɓe ngana ene ma jeeɓa tamit. Bisimilla, layna inde fof en gueɗe.
Ya, assalamu aleykum. On calminaama. Ko addi fof mi yetti Geno, nde mbawɗon waɗde déplacé haa tawɗon kam ɗo henne. Ɗum ɗo fof ko yettere Allah. E oɗo ko Demix mo Système Tranquille woni ɗo henne. Waɗi ɗo représenté rappeur uji hakkunde maaji fof, rappeur uji Île à Morphil fof. Oɗo instant ni mo min ngoni, koye compétition min ngoni, ene wiye Rap Findin. Taw ko rap hakkunde maaji, ko compétition quoi. Ma taw won haaju rek ari ɗo henne, minen kadi mbimi kadi il faut kadi mi heñña heen e chaîne mon YouTube o kadi yimɓe mbaawa kadi yaññude kadi rap pulaar quoi.
Yeah, ok, Demix, a jaaraama. Bon, en fait, mi nani jooni nder haala ma, mbiɗa ko compétition ngonɗon. Compétition o, min mbaɗa anndu compétition comme homo côté quoi, carrément. Mba ɓura leerde hoore amen quoi, comme compétition, c'est-à-dire ban compétition quoi, en geɗe, min ɓura anndu.
Yeah, compétition ko compétition rap quoi. So a ƴeewi Île à Morphil, woni zone mo min ngoni o, ene waɗi rappeur uji waɗɓe talentueux nan toon, mais ngalaa doole quoi. Maanaam kadi ɓuraani anndeede, ɗum noon tagi noon waɗi jeune uji talent ji goɗɗi njalti mbaɗi créé Rap Findin.
Rap Findin.
Eyyi, compétition Rap Findin, woni kala rappeur ara waɗa heen presté quoi. Actuellement ni koye demi-finale min ngoni.
Ok.
Eyyi, koye on préparation min ngoni ni. Min o mbaɗa jeeya e waɗɓe qualifié ɓe quoi.
Ah, ok, yeah, ko compétition ngonɗon te onon demi-finale. Kon gars yi, defe naa ni ñoo ko déggandoo. Niggas yi saa su ne ñoom dañ koy teewal ba ci tey jii ni am na ci benn concours bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci woon. Yàlla def na teg na leen loxo ba ñu ngi fii ci nga xamante ni moo di demi-finale. Kon nag da ngeen di àndaat ak man rek saa su ne ñu laajaat ko muy gën a leer. Bon, compétition o, aan a homo ngonɗen heen, aan ka crew naka ka aan tan naka carrière solo mo mbaɗata ou bien?
Non, min ko mi crew Système Tranquille, mais compétition ko solo quoi, parce que Demix rek woni toon quoi. Demix waɗi toon représente Système Tranquille.
Yeah, aan ko homo nokku ngonɗa?
Min ko Cubalel.
Cubalel. Yeah. Cubalel hoɗo ɗum woni?
Cubalel woni koye Île à Morphil, commune de Mairie, arrondissement de Kaskas, département de Podor, région de Saint-Louis.
Ah, ok. Yeah, kon gars yi ñoo ko déggandoo noonu. Jooni aan, bon, a waɗi ñaata son, ñaata son mbaɗɗa?
Yeah, min o personnellement, taw ko carrière solo mi waɗi 10 son.
10 son.
Yeah.
Yeah, 10 son o, ene woodi featuring, ne ko woodaani featuring?
Non, 10 son ko gooto waɗi featuring.
Gooto tan waɗi featuring. Jooni in son uji hannde, so min njeeɗi no yaaka men no rokku, bon, live, 1 minute, 2 minutes, ko son uji golle freestyle, est-ce que mo ɗum waawi wonde? Yeah, ok. Gars yi, kon boog ñoo ko déggandoo, dañuy daal di ànd ak moom rek comme ni muy demee saa su ne, ci Dekkalaat Hip Hop. Ngeen ànd seeg seen penc, Afrique, yeah, what's up? Di bégewaat sama gars yi, di sawdaat ñëpp, ñëpp, cat ba cat, di leen ne bing muy dem ci freestyle ba di dem. Léegi dañuy dem, min ngonda ma mbadda amen seeɗa freestyle rek min ngara. Yeah, ñu demandoo.
Yeah, ɓay ɗo jooni koye temps hiver yimɓe ngoni, ko mi addan mon ndiyam rek. Mi waasa addan mon son uji mbaɗaaɗi maquette ɗi, parce que o son koye compétition quoi. Waɗa créé, après mi addan mon heen quoi.
Aca min ngara.
Yo. Ko ndiyam addi ɓakke, ɓakke tagira neɗɗo. Ndiyam ko nguurdam, gande ndiyam jogii neɗɗo. Ndiyam ko nguura, laɓɓin neɗɗo ene suura. Ndiyam ko parfum mi waɗe tekkam han mi uura. Ndiyam to ngonɗa aɗa sohla bannge fof. Jogii kala fittaandu an heedi bannge fof.
Yeah.
Ndiyam laɓɓin neɗɗo jonta kewɗo faaro. Ndiyam jogii gese maaro jeere waalo. Hayyo ndiyam, ndiyam ari addi jam. Ndiyam hine weli kajjel artira zamzam. Mi yiɗa yato ndiyam ala ñaagi mama joomam. Sogon ɓuri famɗu yiɗa ndiyam manka kam. An ɓuri kam andude to ndiyam heede yam. Sabu ko an tagi ndiyam, rutti tagi kam. Ndiyam sa wodano, hay dara fewata. Ndiyam andu ka giɗo.
Te mi ancata ndiyam hay so bonni ko fewni ko ɓuri heewde. So goonga o wari ko ɓuri ko ɓuri heewde. So ndiyam alaa ladde yooro huɗo hokka. So ndiyam alaa jawdi ma yimɓe tampa. Amin cohli ndiyam addu mbaawi jogaade. Ndiyam wuurni mumunin ko jogii ko no heewi. So ndiyam ari jawɗi kaara yimɓe pofto. So ndiyam ari kosam heewa yimɓe mbelto. Ladde yooɗo mooro aynaaɓe ene jaaro. Ndiyam alaa gaño, ndiyam jogii giɗe gaño. Ndiyam wuurni lekki rutti safri giɗe gaño. Ndiyam ko nguur, ndiyam jogii ko ne heewi.
What's up, what's up, what's up, what's up, my nigga? Respect, respect. Bon, min mbeltiima, weli, mais bon, o son, e ko waɗma inspiré haa kay mbiɗa ya windu son o, comme si que ndiyam. Te neɗɗo fof ne anndi neɗɗo nguurndam mo waawa yah sans ndiyam. Sabu aduna kala ko mbaɗata, kala ko mbaɗata, kala ko ɗum wawi won ma heen sohlu ndiyam. Jooni aan, le fait que aan yimɓe fof heɓe mbaɗatno wot son uji, aan ngarɗa ga ndiyam. Pourquoi ga? E ko waɗma inspiré carrément ga ndiyam quoi?
Eyyi, ko ɗum ɗon tagi mi wiide ko rap findin haa jooni. So mi yimi, so mi haali ndiyam tan, ngartanmi tan koye rap findin.
Ok.
Eyyi, kamɓen kadi e Art Jaggu, mouvement Art Jaggu. Eyyi, ko kamɓe mbaɗi créé. Ɗum tagi ko zone 31 ngoni toon. Ɓe ƴeewi kadi e période mo yimɓe ngoni o noon, woni e compétition, woni quart de finale o, ɓe mbaawi rokkude yimɓe thème ndiyam.
Ok.
Ɗum ɗon tagi noon minen kadi min mbaawi inspirade heen ko heewi e ko faati e ndiyam quoi. Hannde so a ƴeewi banngeeji fof ko ndiyam taari men, kadi hikka kadi ƴeewen tan no ndiyam wayi e men quoi. Eyyi, ndiyam noon kañum woni nguurndam. Hay so bonni noon ko fewni ko ɓuri heewde quoi.
Eyyi. Yeah, bon. Jooni ginnaaw en ngari ga ndiyam he, a naati heen seeɗa, a holli amen tamit talent ma, machallah. Bon, minen men ma mbiye jaggu rek, ma moƴƴu, Allah moom wi fof, fof rek kala mbaɗa tinnotoɗo mboni wondi ma ñande fof. Mais jooni aan honno jiirɗa musique oɗo mo tolni, honno jiirɗa hip hop oɗo mo tolni jooni? Parce que musique par rapport ak waaji mbi ko musique yakkima, en mbi ko musique yakkaki, par rapport ak musique kanki, kama musique hannde, hono jiirɗa ɗum quoi, kama hono eko mbatta conseil mini men e ɓe ngannduɗaa en leesgol mini ma heɓe jiiɗi waɗ musique quoi. Parce que boyɓe jooni pour heɓe musique, sika waɗi musique te yarani, simmaki, ornaki tuuba, waɗani affaire bande bande rek a wona rappeur quoi. An boyɓe en eko mbiyata golla an hono jiirɗa hen gueɗe quoi?
Yeah, ɗum ɗon ko neɗɗo fof quoi. Min o personnellement min, mi waɗa musique, mi simmotako, mi yarta. Mais wonen kadi ko ma cimmo, ma jara, ɓe mbiya no mbawa wonde quoi. Min hay sur scène publiquement ni, ɗum ɗon fof mi watta ɗum quoi. Eyyi, mais ɗo joni kam musique kam, musique hanke hannde o ne seerti. Eyyi, ɗo joni kam hankkadin ko hanma wiide aɗa adda musique ma personnellement, a ƴeewat addude ko yimɓe ɓe jiiɗi ko. Ko yimɓe ɓe jiiɗi ko, a ƴeewat addude ɗum. Ha yimɓe kadi mbawa heɗade ma, annen kadi ne mbawa kadi addude kadi style ma kadi. Pour kadi haɓe continue tan, ɓe continue tan e heɗade mo quoi. Eyyi.
Yeah, joni musique hanki, kama musique hannde ne serti. Kono ça veut dire que public o mo hanki wona hemo woni o hannde. Te artiste fof jooɗo des fois lamdoto public o, lamdoto ko ko tottatama. Mais joni hannde an sika waɗatno conseil boy ɓe nganndanɗaa e kasbi ko musique, que simmade, yarde, ornade tuuba, wadde affaire gangsta en gueɗe quoi. Joni an minute ma en hannde sika wiyan eko mbiyataɓe quoi?
Yeah, aɗa anndi saɗa waajo rek. Ya taw ko mbaajotoɗa o taw annen aɗa wayi noon quoi. Hannde ne heewi e rappeur uji, ene heewi e rappeur uji waajotooɓe yimɓe, taw kamɓe koye maɓɓe taw ɓe peewaani quoi. Eyyi, minen kadi mbaɗa haalana kala artiste. Saɗa haala huunde rek, ya taw ne wone ma. Eyyi, ɓuri ko mbiyata yimɓe mbaye ni, mbaye ni, mbaye no feewi. Taw aan o, sa ƴeewama e nder ma, taw hay dara moƴƴaani quoi. Eyyi, kadi enen, onon ne kadi heɗotooɓe ɓe, des fois woto ƴeewa kadi artiste o no wayi ni kadi, on mbaɗat kadi concentré kadi e parole makko o quoi. Parole aji makko ɗi kadi mbaawa waɗde.
Bang rek ñu ñëwaat. May ne saa su ne bing muy bang. Ku ne bu la neexee nga ring muy rang, mais man maa ne bing muy bang. Saa su ne, yéen a ngi ànd ak seeni xarit, seeni soppe, seeni rakk muy Pencum Afrique. Pencum Afrique saa su ne nag niñ koy defaatee, ngeen ànd seeg Boy Danger. Ñu ngi ci seen émission Dekkil Rap. Yeah, Dekkil Rap nag bu ko déggee jaratul ngay laajte, ndaxte mun naa ne tur bi tekki na turam. Kon nag bing muy rang, ñu demaat ci sa waay ñu ñëw. Bon, min mi lamdoto question, question o ma lamdoto mi woni ko homo studio o mo gonɗa, hono mo wiyetee quoi, innde studio nde, affaire yooyu noonu.
Yeah, studio min ngalaa to min mbaɗi signé. Mais kam to min jaltinde son uji o, wiyetee ko Eco Music Record.
Eco Music Record.
Eyyi, ɗo min mbattindi yaltinde son uji amen quoi.
Bon, jooni minen, so min njiɗen anndu hannde, e ko min padata ga ma, hoɗo projet ji ɗi tolni en geɗe. Parce que sànq rek mi nani nder wot fansoɓe ngannduɗaa ɓe layni kam, ɓe mbi, en njenwiima, en njiɗiima, en mbayriima, en mbayriima nan, ko hoɗum ngonɗa, heɓe njiɗi, heɓe ma njiɗi tamit yiitu devant quoi. Parce que nee nañu namm nañ la quoi, fans yi ñoom nee nañu xaar nañ ba sonn, boobu ba léegi ñu ngi lay séntu, déggaguñ la. Te nee nañu sa tekk gi am na loo toogaale, lan nga toogaale ak lan ngay waaj. Noonu lay demee saa su ne quoi. Min njiɗno anndu nag, hoɗo projet ji ɗi tolni heen quoi, e ko kam kala, e ko min mbaawi fadgo ma.
Eeyi, yimɓe ɓe so mbayri yiide mi rek, ɓe nganndu koye golle quoi. Aɗa anndi artiste kam moom, saɗa gollo rek, a heewata yaade tan ni yimɓe ne njiima quoi. Tawat wonto nattuɗa rek, aɗa woni e lobbul ma rek, aɗa woni e joobuuji ma quoi, aɗa winnda ko heewi. Eeyi, yimɓe so mbayri yiide mi rek, yo nganndu koye projet ji ngonmi rek quoi. Te inchallah, so ɓe yo pad rek, ko hesɗi ma ar quoi, ko hesɗi ma ar avec Système Tranquille.
Yeah, avec Système Tranquille, noonu lay demee saa su ne, nee na ngeen xaar rek, bu leen mës a xaddi, moom day ñëw muy bung, muy rang. Bu ko defee mu ngi ak ay projet di job ay affaire yu nice nice. Nee na tekk gi bu ngeen gisee rek, chaque jour da leen di bëgg di jox li nga xamante ni mooy day neex, ay njaru nopp. Ay njaru nopp moo waral tekk gi. Kon nag dañuy ñëwaat ak moom ba tey nag. Lii nag man maay kay laaj, kenn laaju ko, hay gooto lamndaa mi ko mo wona min. Gars yi nee nañu MC yi dañu bëgg jigéen, MC ñoom rabuñu lu dul pour jigéen ñi. Ɗum min lamno toon, waaji en mbiyi ko kurkal dey, wonan kurkal dey rek tawi on mbaɗa musique. Bon, an hono mo yaari, hono jiirɗa ɗum quoi?
Non, min,
Non, wax ma rek nag. Waaw, kurkal dey tawi on mbaɗa musique walla hono mo yaari?
Non, min musique am ko fof quoi. Mi rappanaani rek pour rewɓe quoi. Kadi mi rappiraani rek pour hami daña rewɓe quoi. Eyyi, min ko porteur de voix. Eyyi, je porte la voix des sans voix.
Ouais.
Eyyi, ko ɗum ɗon rek, ko fof ummani kam, ko fof ummini kam, ko fof ngumminimi. Eyyi, mi rappiraani rek pour dañde heen buzz ni ɗiɗon, ko carrière njimmi waɗde quoi. Eyyi, ko carrière njimmi waɗde.
D'accord. Man, je sais que ni carrière jiɗɗa waɗde, donte carrière jiɗɗa, mais mi nani an Fouta, Matam, Tamba, fof kurkali, an tan, an tan, an tan, an tan. Hono ɗum yaari quoi, waaji, so e lamdoto jooɗe ɓe on waaji, kam woda haɓɓigol hono ɗum yaari quoi. Min geɗe ha joni neɗɗo kam jahana. Ah, joni an, min question o mo mbattinto mi lamno avant men yawtu goɗɗum. Muy ni hen, ka janngat ɗo ne ko musique tan mbaɗata?
Yeah, min mbaɗa janngatno. Eyyi, mataw waɗi ha instant goto rek. Après, jangde nde ɗeɓi kalaade ni, gila nden kam koye concours aji rek ngonmi quoi, mbaɗa yiilo. Eyyi, en même temps kadi mbaɗa waɗde heen rap o quoi. Eyyi.
Ok, c'est bien ça. Bon, an kon so mi nani haala ma, musique fof mbaɗata. A ala ɗum, ala ɗum musique fof. An a waɗani tënk hoore ma ko musique goto quoi. Ka polyvalent. Kon gars yi ñoo ko déggandoo moom saa su ne rek, moom nee na waaram léppam du dara lu dul ko musique, donte mu ngi woon ci école bi, mais instant nii musique moo ko jaral ba mu tax mu off. Te nee nañu ñaq du réer borom. Kon nag bon, dañ leen ne jàppal rek, loo gëm fii nii dalay fay quoi. Gars yi nee nañ job rek ay fay, te ñuy gis affaire yi mu ngi nice, kon jàppal. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, xam nga, wax ñu sa dernier mot, après moo leen nga may ñu freestyle beneen ñu tëjee ak moom.
Yeah, on mbeltanaama kadi wa Pencum Afrique. Eyyi, kadi ɗon kadi mi waɗa ziyaare kadi ménagère Mamzoli e membre am Babs from System Tranquille. Mi salmini hakkunde maaji naaɓe fof, wa Rap Findin, Ar Jaggo. Eyyi, hannde ko min waɗi mon ga représenté. Eyyi, ɓeyduɗen tinnaade rek, inchallah, fof ma moƴƴu.
Inchallah, fof ma moƴƴu. Kon nag, gars yi ñoo ko déggandoo, inchallah, lépp dina baax. Kon nag, bon, comme ni ma ko doon defee ak yéen saa su ne rek, yéen waa Pencum Afrique, ngeen ànd ak Boy Danger, comme saa su ne ni ñu ko doon defee, suñu niggas bi dañuy dellu ci moom, mu may ñu freestyle, ñu tëj ak moom, muy bung muy bang, mbaa muy bung muy king. Amina nee na ma des fois ma naan ko bung muy bang. Ate nga freestyle ñu tëj ak moom te dem.
Musique kam welan so mawɗo heɗim dillin hoore. So mawɗo wirti mamde doga tinno rew heen. So dogan bongo dogan ko heewi nafoore. Musique ene mus ko doole pour njiya nafoore. Goto fof adda leggal mbawen huɓɓu foyre. Caggal ngone puusooɓe hufooɓe. Ɓe gane ɗetto façon bon fof ma wiye. Enen yimooɓe mbimi tan ye ngon muñooɓe. Laawol ngol ne muusi waɗi tuppe heewi giye. Musique min mbaɗa jam dañe bone riiwe. Fuɗɗorde nde waɗi haalde heewi dille. Hakku men ne laaɓi dara ala hen ko jilli. Huunde fof mi wiyan faam gilli ɗi ne tiiɗi. To ɓe cikkano ɗo janngo ɗo min jiiɗi. Mi noddi erango rap jigaɗo yo taccu maaje. Hannde so tampama janngo ma yoɓoy ñamaande.
Yeah, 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 what's up, man? Jangama yoɓoy ñamaane, ça veut dire ku am bor suba di nga ko fay. Te boo dee gor, boo amee bor da nga ko war a fay. Bége, bége, gars yi, tout my niggas. Boy Danger, bu laajte niggas bi ki mu doon. Maay ki koy rëppatal saa su ne, king bi man la doon. Jarul nga may xool, maay impro bay dugg sa biir xool law. Yow da nga barde, mais fu bët deewee foog, barde. Maa ngi nii di impro nga may reetaan comme si dama nekk sa wet, di la cokkataan, bum muy bang. Bye bye suma gars yi, beneen yoon, what's up?